Aziz Dabakh radiyallahu anhu daan waxe, jaratu ko. Ah, loolu nag ñu gis ne kenn ku ci ne yaa ngi julli, waaye yaa ngi may sa morom distance. Kon nag am na foofu message bu Yàlla bëgg lancer foofu, rawatina bërëbu ñaanukaay yi. Yàlla teg ñu loo xam ne dañuy obligé tëj ko. Kon it am na lu Yàlla bëgg lancer foofu.
Dematuñu màkk itam.
Dematuñu màkk. Bërëbu ñaanukaay yëpp ñu tëj ko. Kon am na Yàlla message bu ñu bëgg lancer. Li am solo nag mooy ñu décortiquer ko, xam luñ koy jàngate. Luñ koy jàngate nag mooy kenn ku nekk nga defaraat sa xol, defaraat sa jikko, ba li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mën nañu ko may. Ndax Yàlla ci xolu nit ku sell rek la xaj. Te xol boobu nag du xol buy bokkaale, te bokkaale bi bari na, defante yu ñaaw yi bari na, waxante yu ñaaw yi bari na. WhatsApp bi boo ko déggee lu ne danga ko ciy dégg. Yooyu yëpp nag il faut ñu delluwaat suñu borom, kenn ku nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ah, bi ci des itam mooy ni réewi jullit yi booloowuñu, ndax booy seet lépp loo xam ni dal na ci réewu jullit, balaa kenn di intervenir sax réewu yéeféer yi ñooy jëkk a ñëw. Réewu jullit yi war nañoo jéem a booloo nekk benn. Ñu ci seet fu mel ni Arabie Saoudite, bari na ay tolof tolof yi am Afrique, waaye doo leen ci dégg. Yooyu yëpp day nekk maanaam luy affaiblir ñun suñu ànd. Te bu ñu àndee rek Yàlla yërmandeem wàcc ci ñun. Kon nag li may profité ci seen antenne mooy ñaan jullit yi ñu boolewaat xol yi, waaye surtout ñuy gestu néew lu doole yi ci wàllu social. Dégg naa ko ci seen plateforme, taxawu nit ñi ci wàllu social, ndax gis nañu suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, am na fu réew mi daan tollu, ku saraxe dañ la ko digal. Te miskin itam il faut ñu leen di gestu, ndax Yàlla itam dafa am ay nitam. Fa tabarakallahu, kon ñuy ñaan nit ñi daal ñu gën a boole seen bopp, gën a tàppe xol yi, gën a yéenante jàmm, ndax Yàlla ci boppam fa bëgg nit di jariñe, fa bëgg nit di jariñe, jàppale ci biir ak ci biti. Ci barke itam fii ngeen ko commencé, nga xam ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu fii la toogoon ne mënuma leen jiite ci xel yi, jiite leen ci julli. Kon nag ñaanam ak barkeem xam nañ ne des na fi. Kon fii ngeen ko commencé, Yal na ko Yàlla barkeel, te fépp fu ngeen dem itam ngeen am fa satisfaction bu ëpp bi si barke Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala.
Xam naa fi ñuy jeexalee rek si Malick, jéggalu lool ci waxtaan wi ak laaj yu xaw a bari yi. Requêtu Baba Sy bu Plan International mu jëm ci jigéen ñi, ndax tey jigéen ñi ñoo yor kër yi, jigéen ñi ñooy yar, ñooy defar. Jigéen ñooñu nag islam yëkkati leen ba ci kaw. Macha Allah, ku xool histoire, taarix, xam ne islam jox na jigéen gëddam. Te itam jigéen bu amul ci société, kenn xamul lu muy doon. Tey nag ñu toll foo xam ne Baba ak ñeneen ak ñeneen def nañu constat ne leneen la ñuy bëgg a indi. Buñ ko dugalee ci cadre mbas mi itam, dañuy gis ni jigéen ñi am nañ ci wàll wu rëy. Kon xëy na nga dikkaatal ñu ci palaasu jigéen ci islam, palaasu jigéen ci tarixa bi, palaasu jigéen tey ci situation jamono ni mu toll.
Wax nga dëgg, ndax lislaam dafa delloo jigéen palaasam. Lislaam dafa fekk jigéen ñu koy suufee, mu yëkkati ko. Diine lislaam moo fekk ci taarix ku am doom bu jigéen sax da gàcce lay doon, mu dindi ko. Kon jigéen dafa am solo ci éducation. Fii ñu toll ci mbas mi itam, jigéen ñi am nañ ci rôle bu am importance, ndax ñoom la xale yi di déglu, ñoom lañuy bàyyi ci kër yi, ñoom itam ñooy relayer information yi. Kon nag ñoom it am nañ ci wàll bu am importance boo xam ne ñu ngi koy xaar ci ñoom. Li nga xam ni moom lañ ci mën a wax itam mooy ni gis nañ ci seen taxawaay nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa ñaanal leen Yàlla, Yàlla dëgëral leen. Ñaan it état ñu gën leen dooleel. Fa tabarakallahu, li nga xam ni moom la jigéen di représenté ci société, di ko représenté ci famille, di ko représenté ci gox yi, loolu kenn amul nattable ne suñ leen boolee ci liggéey bi, te mooy xeex lii nga xam ne Yàlla moo ko wàccee, Yàlla dinañu ci jàppale. Rawatina nag Yàlla mën na jaar ci ñoom ba wàccee yërmande ci réew mi, wàccee yërmande ci àdduna bi. Kon nag ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen ñoom itam. Fa tabarakallahu, di profité ci seen teewaay, soxna yu baax yi fi teew, di leen encourager ci seen taxawaay. Yal na Yàlla dëgëral leen, macha Allah.
Sëriñ bi, xam naa ne sonal naa la tey, ñu jéggalu bu baax. Sànq da nga wax loo xam ne aussi dafa am solo. Bu ma la déggee, mbas mi am na xëy na nu ko jullit ñi di jëlee, mu doon avantage ci ñoom, ndax itam lépp lu nuru safaan, boo ko xoolee ba ca biir, yiwa nga ca. Ndax yaakaar nga ci wàllu diine, mbas mi mënees na koo jëlee noo xam ne yiw la ñu mën a indil? Maanaam bu ñëpp toogee xalaat ci, xam ne Yàlla, ni nga ko waxee, yónnee nañu message boo xam ne dañu ko war a décortiquer. Bu nu ci sukkandikoo defaraat jikko yi, yaakaar nga ni xëy na yëf yi mën naa wëlbati ko doon yiw ci ñëpp?
Waaw, ndax Yàlla yónnee nañu message boo xam ni war nañ ko jàngataat. Suñ ko jàngataatee, li ci jëkk téye mooy Yàlla wax ni wa innahu li hubbil xayri la shadid.
Maanaam fa mel ni c'est la passion des richesses qui vous absorbe, maanaam di daw jëm ci àdduna, di daw jëm ci bien matériel yi, ba fàtte lépp fa loo xam ni moom lañu Yàlla sant. Am na kuy julli sax te xelam ak teewlam day des, ndax topp àdduna, topp alalu àdduna. Te yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi ci xel, delluwaat suñu bopp ci Yàlla, defaruwaat, delluwaat suñu bopp ci Yàlla, delluwaat maytu bokkaale bi, gestuwaat ñi ñuy wax seen loxo jotul seen gannaaw, solidarité bi ñu renforcer ko. Yooyu ay côté positif la yoo xam ni Yàlla mën na def bu ñu génnee ci mbas mi ñu gën ko renforcer, ndax loolu rek moom moo ñu si mën a génne, waaye moo ñu si mën a musal itam. Waaw, fa tabarakallahu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggi ko, musal si képp ku ñu am, musal si ñëpp itam, teggi ko ci àdduna bi yëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kàddu yi dafay fekk si li Sëriñ Sidi Muntaxa wax, Sëriñ Babacar Sy Mansour wax ko, mooy ne mbas mi ndawal Yàlla la. Ndawal Yàlla jooju nag ñëw defar si ñu, xëy na ni nga ko waxee, Yàlla dañu ci amee dégg ak topp ba defaru, mu doon njariñ. Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëriñ bi, di la jéggalu itam ci waxtaan wi xaw a gudd bi. Ma fàttali ni Ànd Aar Aaru ngeen di teewlu ci Rewmi FM. Ñu ñëwoon tey ci ëttu Sëriñ Babacar Sy fii ci digg Ndakaaru, fekk si woon fii Sëriñ Abdoul Aziz Sy ibn Sëriñ Sidi Ahmad ibn Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy, àndoon ak Pape Khalifa Ndiaye mi nga xam ne mooy président Asfiyahi, moom itam di sët ci Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu. Si Malick, ñu bàyyi la xëy na nga tàggatoo, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waa kay, maa ngi gërëm équipe bi yëpp ak di la gërëm yow personnellement, di gërëm Abdou Khadir Gaye, di gërëm ñi ko teew yëpp itam, di wax ni lii fi Yàlla wàccee, yal na ko Yàlla yëkkatil boppam si barke mag ñu baax ñi. Wax nga ko sànq, suñu baay bu tedd bi Sëñ Babacar Sy Mansour ak suñu baay Sëñ Muntaxa Mbàkke wax na ko, lii dafay dox mission, waaye tey mission la boo xam ne kenn ku si nekk war nga si jàngataat sa bopp yooyu itam. Kon nag yal nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla bàyyi fi suñu kilifa yooyu ba ci kanam ak kanam, Yàlla dëgëral seen équipe bi, fi ngeen bëgg àgg, àggale fa seen mission, Yàlla àggale leen fa si barke Cheikh na Tijani radiyallahu taala anhu. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm suñu sëriñ Pape Khalifa Ndiaye, fa tabarakallahu, ki nga xam ni moo fi représenté daayira Muhsinin tamit, si Abdourachad Touré ngi fi teew. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di sant ñëpp, ak suñu doomi baay bi di Abu Si, fa tabarakallahu, di gërëm xale yi itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.